Ma ne Reug Reug, yow musuma xam ne nag ku soxor nga yow. Yow Reug Reug, Sa Thiès maa ngi dégg nga naan bu bëree woon 10 combat ak Boy Niang mu daan Boy Niang 10 jël. Yow Sa Thiès dalaa jàpp duma la ba nga ne waali daan la jël bu rëy, ngay constaté combat jël bi naan ay bu mujj bi moo gën a leer rek, bu mujj baa leer. Ñun waxuñu bu mujj bi, bu njëkk ba la ñu wax. Bu njëkk ba dalaa jàpp duma la ba toog ci sa kaw. Yaa ngi comprendre? Nga naan ay 4 appuis ci làmb la, jël la, dan laa duma daan la, nga taxaw naan bu mujj bee gën a leer ak yooyu ak ay joxewul ma victoire. Man lan joxoon victoire ca digg géew ba ak man la joxee victoire, da ngaa ñibbi, ñun nangu victoire ba joxaat ko Sa Thiès. Kon Sa Thiès dalaa daan. Kon booy taxaw naan Boy Niang bu bëreeg Sa Thiès mu daan ko 10 combat 10 jël ci benn bis, loola amul. Sunu borom li mu dogal xam nga mooy lan? Yàlla dogal na mu Boy Niang bëreeg Sa Thiès, Yàlla may ndam Boy Niang ci kaw Sa Thiès. Te Sa Thiès ñu ngi koy encouragé ci combat boobu, di ko ñaanal jàmm, di wax ne combat boobu mënoon naa génn di wax, mais waxul dara. Xam nga lu mu wax? Félicité Boy Niang, xam ne làmb la, ni ko Boy Niang daane moom mënoon naa daane noonu Boy Niang. Ngay dikk ci combat Balla Gaye ak Boy Niang, yooyu romb nañ ko, waxatuñ loolu. Xam nga lu ñuy wax? Sa digganteeg Boy Niang la ñu wax. Yow yaag Boy Niang yéen a war a jëflante. Waxal ci sa bis bii moo gën ngay tibb ay nit naan sa combat ak diw, sa combat ak diw. Waxuñu combat boobu. Le 1er janvier la ñu wax, incha Allah rabbi, sa diggante ak Boy Niang loolu la ñuy wax. Lijjantil sa bopp, yaa ngi dégg? Te li naan ku sa wujju di ragal sa ginnaaw du set, loolu moo ci nekk. Yow yaag Boy Niang da ngeen a war a jëflante, lijjantil loolu moo gën ngay tudd ay Sa Thiès di wax ay Balla, ñooñu wax dëgg.
Ama Dia, Ama Dia, Ama Dia, wax naa football.
Damay fubal lan la woon.
Ah, mais dama gis gars yi solo te solo woo.
Waaw, mais man nii laay def, maa yor xërëm yi.
Deuxième laa lay xaar.
Waaw, yow ñun mënoo ñoo tiital de.
Yow xanaa xamoo waa ji yow.
Déggoo la.
Moom mu gën a am benn combat, maanaam waa ji dina la yenu waaye du la daan, yaa koy daan.
Man ak Fodé la.
Turandoo moo tax ma jàpp ñëwoon naa ba stade ba ma daanee ñëw nga ba si man.
Ama Dia, kii du yooyu, kii du yooyu de, kii du yooyu de.
Sa waay musuma koo gis nag.
Yow ma ñëw ba nuyu.
Mais loolu dafa sa waay nag yow mag yi loo fi def yow.
Yéen lay dóor. Yéen lay dóor, yéen lay jàpp.
Ñan ñooy dóor? Ma yow di nga dëgg Tëngéej ji ñu jàpp.
Kan laa dëgg?
Kii de ku tëngéej de.
Fan la dëkk? Mais dañoo ñëw fekk ko fi. Waa man sooy liggéey liggéeyal ñu le man moom bu ma def dara, man aw ma gàll ma lay teel a wax.
Yow ma gis la.
Waa dëgg rek soo demee kan moo sotti yow man nga gis.
Maa la gis.
Barki Alxuraan sottiwuma fi gàllaaj. Man xamala laa lay wax, man benn sama biir baax. Yaa may dégg, bul ma fas. Waaw waay nag yow sama waay nag bul topp Badu Mbay mi. Non man kay sa affaire yi du ma laal, man déggoo ma, man aw ma gàllaaj. Jaru nga may sa jàpp, man xawma dara. Dama lay teel a wax, man du ma laal ban.